Jërë ngeen jëf. Coow laa ngi ne coow bay ci yéene kay ubbi L'Observateur. Njiital kaso yi ci réew mi di directeur administration pénitentiaire, ab lettre bu mu bindoon li dal Ousmane Sonko fa mu tëdd ca kaso ba, jël lettre ba yónnee ko garde des Sceaux, ministre de la Justice, maître Aïssata Tall Sall. L'Observateur na nañu lettre ba mujj ci penc ma, yëf ya senn ba far siiw. Lettre ba dañu kii di Ousmane Sonko ñaari fan a ngi yoo xam ne mi ngi ak fièvre bu toll ci 40 degré, boole ci ki di wàccu ak di waxtu. Wax ji L'Observateur mi ngi ñuy wax ne kan moo siiwal lettre bi ba tax ñëpp jote ci. Procureur de la République di Abdou Karim Diop, yéenekaay bi nee nañu moom xaarul bi yëf yi génnee ci tàng-tàng bi ci la génn, moom it ñaawlu li xew, xam le ne dinañ ci enquête ba xam kan moo siiwal lettre DAP bi. DAP di direction administration pénitentiaire, Le Quotidien bind na ne ñoo ngi yëglu ak di alerter ci état de santé bu Ousmane Sonko. État de santé ba mooy yaram wuy tàng jër ba yegg ci 40 degré ak wàccoog waxtu, moom la kii di Ousmane Sonko di dund ñaari fan yi. Li génnee document bi nag, Le Quotidien nee nañu moo alam ñu bari ba tax procureur de la République bi ubbi lu ci ab enquête. Source A di ñu wax ne ñoo ngi wax ay plainte yu nar a def ngir xam fan la inde bi folote. Vox Populi bind na procureur de la République Abdou Karim Diop mi ngi rëbb ak rëbb lu ñu siiwal données médicales yi Ousmane Sonko yi. Réew mi Quotidien ñu ci xët mu njëkk: Sonko borom maintien teniratul fa mu tëdd. Journal Le Témoin di laaj lettre bi seen ndax du état bi moo organisé fuite bi, maanaam moo teggi pexe yi tax mbir yi siiw. Teg na ci moom yéenekaay bi dañuy wax ne sikki sàkk amatul ci ne kii di Ousmane Sonko ak wér géramam doy na waar, am na document officiel bu koy prouvé. Juan Branco ci xët mu njëkk Vox Populi ma nga fay wax ne keroog 17 ci weeru août atum 2023, Ousmane Sonko dafa rëcc ne malaakal mawti jàppoon na ci loxoom ba jëmoon ak moom Barsaq, Barça wala Barsaq. Libération mi ngi xëy di ñu xibaar ci xët mu njëkk tiisu rëy wi am ca Gànjol ga ca Ndar guddik àllarba jàpp alxames. Yéenekaay bi nee nañu gaalug loo ca gu déparé woon Sénégal doon dem Espagne moo këpp ci waaxi Ndar yi. Ñene woon ca gaal ga ñu ci ëpp, yéenekaay bi nañu ca Gànjol fa la ñu fekk baax. Amoon na ay jigéen ñu ne woon ci gaal gi. Gaal gi bi mu këppoo, journal bi nee nañu am na juróomi néew yu ñu seppee ci ndox mi, te loolee nag libé nee nañu bokkut ak ñaari gaali looco yi marine bu Maroc xetili. 415 ñoo ne woon ca gaal ga, ñu bari ci ñoom ci géej gi la ñu des. Ca Kafountine fa la gaal ga déparé woon. Ñu teere ji ci enquête dina kay mi xëyee moom it jëye ji xew ca Ndar, gaal gi këpp. Enquête nee nañu ñoo nga ci enquête ngir am takk bu wér ci ñaata nit ñoo ca faatu. Ña ca mucc, journal bi nee nañu jël nañ leen delloo leen Gànjool ci seeni mbokk, waaye amul kenn ci ñoom ku nangoo wax ci li xew. Li xew mu di mbëkk mi, Source A mi ngi mel ne ku naan ñu jël gaal dem Espagne yàqi tànk la jamono ji, ndax ña fa nekk bu weer wi deewee mu di fin octobre, ñoom ñëpp la ñuy rungu dugal ci avion dellu si leen. Ministre de la Défense bu Espagne mi ngi ci réew mi, démb la fi yegsi te loolee moo koy fi indi. L'Observateur xëy ñu indil ci xëtam mu njëkk candidat Benno Bokk Yaakaar bi ci élection présidentielle yi 2024 yi di Amadou Ba, jur jàng jeneen ju mu war a lijjanti laata élection présidentielle yi, moom la journal bi xëy di waxtaane. Casse-tête bi muy féewaloo gu réy gi ñu nemmeeku ci seen langue gi di APR. Fant siro gaa ngi ne kurru ci biir APR. L'Observateur mi ngi ñuy waxit taxawaay bi ñuy xaar ci président Macky Sall ngir mu lijjanti ñaaxo ñaaxo yi am ci parti bi ba ñëpp nangoo topp ci ginnaaw Amadou Ba, jàppale ko. Ci ñi fas yéene topp ci ginnaawam jàppale ko ba mu am ndam moom Amadou Ba, kenn ngi ci Libération. Ubbil yéenekaay bi mooy Moustapha Messere, responsable politique ca Mbàkke, coordonnateur bu mouvement bii di Mouvement Renouvellement pas continuité. Journal bi nañu ci assemblée générale bi mu doon def keroog moo ki gaayam, moom Moustapha Messere leeral na fa li ko xam bu ba tax mu jóg fas yéene jàppale candidat bii di Amadou Ba. Nee ne li fi président Macky Sall def ci ñaari mandaam yi bari na ci lu baax, waaye am na safaando, moo tax mu ne bëggut a dégg waxi continuité, renouvellement la wax. Ñu wax ci waxi ginaar yi xëy di sab ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. IPAS di interprofession des producteurs avicoles, seen conférence de presse bi ñu doon def démb doon ca wax ak waxtaani musiba mi ñu ne moo yot seen secteur bi, yéenekaay xëy nañu ci dellu si. La Sénégal, Walf Quotidien, Le Quotidien, Tribune ba ci journal Point Actu mi bind ne yarkati ginaar yi ci réew mi te tënku ci kuréel gi ñu naan IPAS nee nañu doon te tere nañu ñuy importer ay ginaar, am na ñuy nëbbatu du dugal ci réew mi ay cuisse de poulet, te cuisse de poulet yooyu ñu jële bitim réew du ko dugal ci réew mi musiba la ci askan wi. Poulet morgue la ñu ko tudde. Point Actu ne ñu ñi ci secteur bi nee nañu li ñu bëgg mooy état bi wax ci ni mu gën a gaawee ngir mu dakk, ne suñu ko seetaane du jur jàmm, baaxul ci askan wi, baaxul ci employé. Walf Quotidien bind ne ñi yëngu ci wàllu poulet de chair jamono ji chair de poule la ñu amee.
Jërëjëf.